Dal leen ak jàmm seen chaîne bu bees bi ñuy wax Sénégal Actuel. Ñu dellusiwaat ci épisode bi doxoon ci diggante Fama ak Assane, fan la ñuy mujjee. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne Sénégal Actuel, ànd ak yéen seetaan ko ba mu jeex, aimé ko, partagé ko.
Si diggante boobu noonu nag, Fama ki nga xamante ne moom la doon bëgganteel daal di ñibbisi, ñëw fekk ne parce que moom nee na bi mu ñibbisee dafa namm ki nga xamante ne moo di Fama, namm ay waajuram. Moom ku góor ki nag, il faut savoir que ne bi mu demee extérieur dafa faa amoon ay problème, ndaxte bi mu demee sa université ba doon fa continuer jàngam fi nga xamante ne moom la doon jàngee, dafa amoon benn tubaab yoo xamante ne dañ ko sonaloon torop si cadre racisme. Moom nag si la nekkee foofu noonu doon jàng, mais teewul ñooñ sonal ko ba un jour ñu pousse ko si mur bi nag, mu daal di xeex ak ñoom. Xam nga dooley nit ku ñuul ak dooley tubaab yenn saa yi mooy loolu. Léegi si la ko dóoree, kooku daal di koy porte plainte, ñu daal di koy tëj. Loolu moo waral nag ne déggantewul ak Fama, déggantewul ak yaayam ak papam, déggantewul kenn ci famille. Bi mu ñibbisee nag ba teg ay bagages, dafa def direct kër Fama. Léegi bi mu demee ci Fama, daal di gis biir bi, mu ne ko: "Fama, Fama, yow yaa may def nii." Fama daal di am lu ko metti. Fama jàpp que ne moom aussi da koy abandonné comme ñëpp. Ku góor gi nag xas na ko lu nekk, def na ko ba ne da koy bàyyi. Mais nag Fama mu ngi koy jéem a expliquer, Fama mu ngi koy jéem a expliquer ne que man xaw ma lan moo ma dal, parce que mosul jaxasoo ak góor, te sa biir bi mu ngi gën a rëy te kenn xamul leen. Fama topp ko di jooy di jooy, xale bu góor bi mënu ko gëm. Léegi bi nga xamante ne Assane dem na ñibbi seen kër nag, Fama jël ay décision am ne day dem hôpital pour mën a xam moom la moo ko dal. Tamit il faut savoir que ne Fama dafa ragaloon a dem hôpital, ñu ne ko dafa ëmb. Ba biir bi lu muy gën a rëy, Fama dem hôpital. Dem hôpital, médecin bi daal di koy xamal ne dafa am feebar bu ñuy naan fibrome bi nga xamante ne sonal na ñenn ci xale jigéen ñi, mooy feebar bi nga xamante ne day ngandal sa biir bi te doo xam lan moo koy ngandal. Loolu noonu yépp ci feebar bi la. Léegi Fama ci la retourné këram, daal di wax alhamdulilah, parce que tuuma biñ koy tuumal liiwu ko. Ci la woowaatee ki nga xamante ne moo di Assane, ne: "Assane, nit ñi ñëpp mën nañ ma bàyyi, mais yow waroo ma mën a bàyyi, parce que man ak yow dañoo bëggante depuis xale ba léegi nii. Dem nga, teewul maa ngi nekk ci nga xamante ne mooy li ma war, taxul ma dem ci kenn dem di bëggante ak moom, parce que yow yaa jiitu sama xol te man yow laa bëgg. Donc su ma tolloo ci ay jafe-jafe, waroo ma woon ginnaaw comme niñ ma wane." Léegi foofu nag mu daal di këf xelu ki nga xamante ne moo di Assane. Assane daal di ne comprendre que ne kii li muy wax ni war na mën a nekk dëgg, parce que mosu koo gis ci lu ñàkk fayda, mosu koo gis ci li nga xamante ne moo di neexul Yàlla. Mu ne ko: "Man nag li ngay wax ni fallait que ma am ci lu ma leer may doog a gëm li nga wax, parce que yéen jigéen ñi da ngeen a bari pexe." Mu nekk dafay ànd ak moom hôpital ba ñu xam ndax kii dafa amee fibrome wala dafa ëmb. Si ànd ak moom dem fi nga xamante ne moo di sa hôpital ba bu sorewul dara ak seen village, mu daal di koy wax ne médecin yi daal di leen di wax ne kii dëgg la dafa amee fibrome waaye ëmbul. Assane nag loolu nag bettu ko torop, mu sukk di baalu àq ki nga xamante ne moo di Fama. Fama daal di koy comprendre ne que nii rek nga mënoon a doxalee, loolu moo tax nga doxalee nii. Ñu ànd nag dem seen kër daal di juboo. Léegi nag Fama, ki nga xamante ne moo di Assane daal di dajale xaalis pour mën a opérer ki nga xamante ne moo di Fama, ngir mën a teggi tuuma bi nga xamante ne waa village bi ñu ngi ko koy teg. Léegi Fama bi nga xamante ne ànd nag moom, ñu dajale seen xaalis ba ñu dem nga xamante ne opéré nañ ko, ñu daal di dindi li nga xamante ne moo newoon ci biir bi ba lépp normal. Waa dëkk ma nag bi ñoom Fama ñibbisee ak Assane, ñu ne Fama am na doom, wala Fama fa la dugal doom ji, wala Fama ak Assane dañoo demoon yàq ci biir bi. Assane bi nga xamante ne dafa mat, nga xamante ne dafa bëgg Fama ba gëmee ko, daal di woo waa dëkk bi yépp, dajale buuri dëkk bi nga xamante ne ñoom ñoo newoon sa gox ba, daal di leen wax ni tey jii woo leen ci dëj, woo leen ci nga xamante ne mooy fi la ñuy taajee ku wax loo xamante ne que fa famille bi yépp ñoom la ñuy dajale, taaj leen ci bi digg dëkk bi, woo ñëpp ne leen tey jii dañoo ñëw pour teggi tuuma bi ngeen xamante ne moom ngeen teg Fama. Fama mii ngeen jàpp naan kan dafa ëmb, Fama mi ngeen di gis nii.
Dafa amee feebar bu ko Yàlla teg, muy natt boo xamante ne muy doon doxaale ak moom. Ñu ne Fama mii ngeen di gis dafa amee feebar buñ naan fibrome. Léegi bi ñu waxee fibrome bi nag, ñoom ñëpp ñu tiit, ubbi seen bët yi di xool nan lii nan la mën a nekkee. Fama dafa ëmboon, tey ñu ne dafa amee fibrome. Ñu ne léegi Assane mi nga xamante ne moo yore kayit yëpp jël kayit yëpp tàllal ko, ñëpp di gis. Léegi magam yi ak magam yu jigéen yi, magam yu góor yi, ñëpp di jooy. Magam yu jigéen yi daal di ñëw sukk ci suufu tànki Fama, daal di koy baalu àq, nekk Fama baal ma, Fama xamewuñu ko woon nii, Fama baal ñu àq. Fama daal di jooy jooy yu metti, ñoom ñëpp ñuy jooy, ñoom ñëpp ngi seen longañ di taa, parce que tuuma biñ ko teg, parce que metti na, metti na trop trop. Léegi histoire bi nag noonu la demee ba Fama mujjee na jàll ci leneen. Ki nga xamante ne moo di Assane mujjee na ko takk, defal ko xew bu rëy fi nga xamante ne moo di seen village. Loolu doon na lu neexoon lool ci ñoom ñaar, ba instant bi mujjee nañu dund seen vie comme ni ko couple yépp di dundee. Histoire bi noonu la demee. Foofu nag liñ fay jàngale mooy que ne tey dafa baax ci nit, ndaxte bu fekkonte ne ay magam teyoon nañ seen rakk jógee université, xamuñu lu mu dem, parce que xam nañ ci ne Fama dafa am fulla ci boppam, am fayda ci boppam, kon histoire yi mënu ko dal vite fait nii. Buñ teeyoon dinañ ko mën a yóbbu hôpital pour mën a xam Fama mi lan moo ko dal. Dinañ ko mën a yóbbu hôpital xam Fama lan moo ko dal. Tey dañ naan baax na ci ndox, mais baax na aussi ci nit. Nit dangay teey dem maytu yenn gàcce yi. Waa histoire bi fii la yam, ñu bàyyi leen ni ngeen xaar yeneen i vidéo. Su fekkee histoire yi neex na leen, ngeen abonné, partager ko seen am di jàmm ngir dooleen ñu, ndax dañuy doole tàmbali.